Kuy posé son yi bu mën naa jël.
Aywa, Queen Biz, tey nga ñëw ci bisu Cheikhouna, lan moo la andi woon ci bés bi ak lan moo la booleeg Cheikhouna?
Waaw, Cheikhouna nag sama xarit la, te tey nag nee naa c'est plus qu'un ami sax, c'est un frère. Heure bu ma neex laa koy yee, moom it heure bu ma neex la may yee. Donc suñu relation dépassé na xaritoo. Gis ngeen ko ci sama clip validé bi, mu def déplacement ak dérangement, def ci sanse bu rafet te ak xol la ko defee. Donc franchement, bu defee lu mel nii damay ñëw. Ñëwoon naa bu ci Ouest Foire, teguñu ci matagul sax xëy na kii ñu ñëwaat tijjiwaat fii. Donc dañuy sant Yàlla, te lii rek laa koy wax saa su ne, ngay gën di góorgóorlu, parce que c'est un jeune bi nga xamante ne dafa bëgg liggéey, bëgg réewam. Waaw, mënoon na dem voyager def leneen, mais chaque fois day ne man sama réew laa bëgg, fii laa bëgg a tekkee. Donc jeunes yu mel nii dañ leen war a jàppale. Donc man je suis prête, fu ma woo dinaa ñëw jàppale ko ci yu mel nii. C'est vrai que tey sa busy woon nañ, mais dañu ne foog ñu ñëw bisu Cheikhouna, mënuñu ko manqué. Waaw, te lii tamit lu rëy la, lii dafa rafet. Nee naa ko embellir nga koñ bi déjà, déco bi tout est nickel, c'est très joli. Donc man je l'encourage franchement, ouais.
Bis bi mu tuddee ko Dundal Yaakaar mooy thème bi. Dundal Yaakaar nag sujet bu am solo la. Est-ce que yéen a ngi xalaat ci seen ay thème kon tamit yéen tamit ngeen leen bàyyi xel, ngeen gën ci ñaax xale yi pour ñu toog ci réew mi xam ne tekki fi mën na nekk?
Bien sûr, bien sûr que oui, parce que ñun chaque fois loolu la ñuy ñaax xale yi. Donc moom tey bu ko defee thème tey, lu mu war a def la, parce que loolu lay dund, lu muy dund bu ko defee rek loolu am na solo. Te moom exemple la ci xale yi, war nañ bu ñu ko gisee muy def lu mel nii, ñoom war nañ ne mu ne pourquoi pas ñun ñu mën a toog Sénégal am fi lii, c'est possible. Parce que ñii di ko def sa du doomu milliardaire wala dara, dafa xoslu, xam nga, dafa xoslu ba egsi fii. Donc c'est un self made man ni ko gars yi di waxee. Franchement dafa ñafe ba egsi fii, jàmbaar la, jàmbaar la.
Ni réew mi mel, dundee yaakaar ba tey weesu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaakaar mënut tas.
Day gën a neex, yaakaar musul tas, day gën a neex, bañ a yàkkamti rek, def ni xam nga step by step, di investir, di entreprendre, waaw.
Voilà, yow ñu gisoon la bu yàggul dara.
Yu déggal yow.
Ay acte politique.
Maa ngi ci ba tey, dinaa wax nag, dinaa préparer benn du yàgg, ah, dinaa def benn conférence de presse gën ci wax. Tey moom dama ñëw, tey moom dama ñëw pour sax sama frère rek nag, nañ ko yemale foofu.
D'accord, léegi
Su ma defee conférence de presse politique dinaa leen woo.
Dégg naa nga ni sa njànku jeex na, son la wala da ngay dëggal sa bopp que ni da ngay sëy?
Non, clip la rek.
Ah, clip la. Ah, c'est bien. Ay, ku am laaj.
Jeexale laa waxee, gis nañu que clip bi daanaka bi mu génnee yàggul, mais askan Sénégal bëgg nañ ko. Foofu noonu laay ci ruxale sama kàddu comme li mu wax.
Clip bi démb la génn, matagul sa 24 heures ci la yem. Waaw.
Lancement comme li mu wax.
Macha Allah, dëgg la, liggéey bu rafet rek, liggéey bu set, def ko ak amour. Clip bi aussi ñu def ko ak amour, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci franchement. Donc moo waral lii yëpp. Donc dañuy sant Yàlla rek, liggéey bi yàgg nañ ci, duñ ci novice. Donc lépp lu ñuy def rek, buñ ko defee nuñ ko war a defee, ça va passer. Ñu def ci comme bu am solo aussi, Sénégal yëpp naan Queen takk nañ ko, te clip la woon rek. Donc clip bi génn na, ngeen dem seetaani ko YouTube.
Est-ce que mën nañ xaar Queen Biz fekk ay fan
ci kaw?
Ah, Queen Biz jigéen la, jigéen bu nekk dafa war a sëy. Donc loolu c'est pas une question posée, ah. Mais nag nee naa mariage c'est pas une fin en soi, day gaaw, day ñëw wala mu kii rek, Yàlla moo xam. Ku nekk daal sa àjjuma bu jotee da ngay dem, donc yaa xam te wu ñëw. Et tey nag sama xarit moo ayee, sama doomu ndey Xaadim Cheikhouna, def lu rafet a rafet a rafet fii ci Parcelles Assainies. Donc busy nañu sax, mais fale ñu ñëw rek def déplacement. Sama xarit bi na mun naa la ñu def validé, ah, ndax man seet bu bees laa, dama war a dem seetu ji, ah, aw ma benn temps.
Maa ko takk.
Cheikhouna, clip damay gis sa photo fépp, damay fekk sur le plateau am After Plus. Ma bëggoon joxe information ne Queen Biz dañ koo takk, mais gisuma madame dara. Ma ne xaaral balaa ñu may naan diffamation la ñu may yóbbu, mais dafa nekk te Cheikhouna.
Maa ko takk. Finalement xam nga xaritoo bu yàgg day jur mbëggeel, di jur nobante, di jur sëy. Léegi nag son bii nii sunu son la mariage bi, après ñu dem lune de miel, ngeen baal nu nag. Léegi su ko defee digg bi na ko indi, mais son bi damaa bëgg na tàng, na yëf yi tàng, ambiance bi na xumb.
Génne.
Léegi kan ngay fësal?
Djily Ndiaye ngi nii, entraîné nañ ko ci lépp, yeneen xale yaa ngi fi, parce que il est grand temps nag nga arrière, parce que mënu ma fee wax lu bees lu ma waxutoon, mënu ma fee def lu ma defutoon. Xam nga, marqué naa sama empreinte ci réew mi, def naa li ma war a def yépp. Léegi nag da ngay créer, nga bàyyi gars yi ñu daal di doxal ci kanam.
D'accord.
Nga bàyyi itam ñi amee rab, ñu wér rek.
Kan moo am rab foofu, kan moo wérul?
Waxuma kenn, am na ñoo xam ne daal wéruñu. Nga bàyyi leen ñu nekk ci internet bi rek di dof dof lu, parce que dëkk bi mën ngaa nekk ci internet bi dof dof, nit ñi di la seetaan, nga jàpp ne nit ñi laa bëgg, bëgguñu la de. Dañ laa jàppee dof te yëgoo.
Alors Ku bëgg am téléphone rapidement, naka lay def?
Voilà, ku bëgg am téléphone bu baax, adresse bu baax bi Ouest Foire la, mais actuellement adresse base bi Parcelles Assainies la. Numéro bi 78 523 80 80 ou 78 538 01 01 ou 703 029. Incha Allah rabbi, indil nañ leen promo, maanaam boutique bii ci Parcelles Assainies.
Waaw.
Demee ci dimanche bi day ubbi.
Waaw.
Lundi, mardi, mercredi, fii ba le 1er janvier.
Waaw.
Téléphone yëpp la ñuy wàññi ba mu yomb. Na waa Parcelles Assainies dagg ñëw. Na waa HLM dagg ñëw. Na ñëpp ñëw. Waaye itam bu leen fàtte na liggéey bi day wéyandi fële ca Ouest Foire. Alaaji Idrissa mu baax mi, sama rakk ju baax gi, sama xarit bi, sopp laa do borom nag ak meew yi. Koo mayul meew du naan meew, koo joxul yàpp poota ba du taalaale. Xam nga àdduna mbir mënoo koo yor yow kese di ko doxal muy dox. Day am ñoo xam ne ñooy nekk ci sa ginnaaw. Idrissa nekk ca tête ba di ko yëngal. Parce que xam nga ñu bari dañu jàpp ne boutique bi da ngay yor xaalis boo am liggéey ko ba mu bari nga ñëw di ko def. Déedéet, da nga koy def difficilement, ànd ak équipe boo xam ne dañ lay nangul. Alaaji Jin Njaay nekk ci ket gi, ci wet gi. Abdoul Ahad Diouf nekk ci wet gi. Cheikh Dieng Thiala Soroma jigéen sama waa ji nekk ci wet gi. Thierno Niass Niass Kumba Abdoulaye sama waa gi nekk ci wet gi. Ela sama waa gi nekk ci wet gi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw ñooy tax ngay am fit, ñoo lay dooleel. Waaw. Yow xam da ngaa màndi.
Alors, ato merci beaucoup gars yi, merci beaucoup. Tàcc leen ma Cheikhouna bu baax a baax a baax a baax. Mes frères
Tamit heure bu ne laa koy yee, wax dëgg Yàlla. Bu ma xewlee, c'est très normal mu ñëw. Ñu sant ko ci bu baax, gërëm ko, parce que xam naa activités yi ko tënk. Nga boo sottee clip rek dafay am loo xamante ni day war artiste bi ci liggéey bu abandonné yooyu yëpp ñëw raison duñu wax dëgg Yàlla nekk na plaisir pour ñun.
Wax na ko léegi ci biiram, mu ni Cheikhouna doomu milliardaire, doomu millionnaire, dafa gëm ba yegg si fi. Lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne tey foog na ne pour ñu tukki faaw ñu dem bitim réew?
Waaw, di leen wax rek ñu gën a bàyyi xel, ñu gën a jàpp. Xëy na élection yii di ñëw 2024, Sénégal mënu ci changer, mais 2024 mën nañu toog jël suñu ay responsabilités. À partir de 2024 Sénégal jël yoonu changement ba faw. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu toog ci réew mi, jël suñu ay responsabilités, xam ne xeex nañu ay at, suñu ay maam ñoo xeex jox suñuy baay, suñuy baay xeex jox ñu. Ñun nag ñu war a jël suñu ay responsabilités. Rendez-vous bi 3 mois rek la, na xale yëpp toog jël seen ay responsabilités, parce que Sénégal bu fekkente ne jeunesse bi wote wuñu, ku ñu votel nga gañe, ku ñu votelul doo gañe, parce que ñoo ëpp ci fichier bi. Mais bu ñu dee dem benn par benn, mën nañu dem ba nekk minoritaire. May jaar foofu itam di wax ne président de la République nag daf ñoo tooñ, parce que dañoo am ay doom, am ay raq, am ay frères, ñu jël géej gi dem, muy boole ñoo benn ministre de la jeunesse bu toog saaga ñu devant tous les Sénégalais, mu wéy di bokk ak moom même plateau, même table de conseil des ministres. Parce que bu fekkente ne Pape Malick Ndour wax na devant tous les Sénégalais que ne ñi dee ci géej gi minoritaire lañ, moom xamul lan mooy majorité ak minorité. Réew mi jeunes yi ñoo ciy minorité.